Mbokk internet yi ñuy seetaan à travers Univers Info TV, ñi ngi leen di nuyuwaat bu baax. Tey nag gis ngeen situation bi nga xamante ni moo xew fii ci Ndakaaru, àjjuma ji yamook 6 fan ci weeru ut. Mu xëy taw, yendoo taw, taw bu métte métti métti boo xamante ni Ndakaaru apparemment ñëpp yëg nañ ko. Gis ngeen dégâts yi nga xamante ni def na ko toute la journée. Ñu fàttali leen rek ci xamante ni moom mooy bi ñu gën a marqué mooy ndaw si ñàkk bakkanam fële nga xamante ne moom mooy ci tunnel bi nekk ci corniche bi. Fii nag ñu nekk actuellement mooy ci autoroute bi nga xamante ni moo nekkee au niveau du pont de Hann. Gis ngeen taw bi li nga xamante ni moom la def, baare autoroute bi ba oto ñi nga xamante ni ñoo jugee Pikine nag ci banlieue bi du ñu mën a jaar ci yoon biñ daan jaar pour dem fi nga xamante ni moom mooy ville wala Fann ak yu ni mel, ndax ndox mi dafa daal di occupé tali bi yëpp. Gis ngeen lii lépp ndox la, lii lépp ndox la. Fii xam ngeen ni oto mënu fee jaar, wala boog oto bu fi jaar, boo moytuwul, boo xëyee sa oto dina dem fanaani wala yendu fële nga xamante ne moom mooy ci mécanicien yi. Depuis nag sànq ba tey, plus de 6 heures de temps, oto yaa ngi nii nga xamante ni ñoom ñoo war a rallier dem ci banlieue bi, mënuñoo dem, mënuñoo dëkk. Donc embouteillage bu doy waar moo fi am depuis 6 heures de temps. Boo leen gisee ñu bari ñu ngi daal di wàcc di dox pour mën a dem ñibbi seen kër yi. Mu doon situation bu compliqué, bu metti loolu. Gis nga leen, nit ñaa ngi ñibbi, di obligé di wàcc oto yi nga xamante ni jëloon nañ ko pour daal di dox mën a dellu seen kër yi. Mu doon situation bu metti. Donc xam naa dañuy doxantu continuer rek ba ci kanam, parce que ñu ngi may xamal ni ci autoroute Mariama Niass bi fa la yoon wi daggee ba oto yi mënatuñoo dem, ndax fii dañuy ut beneen solution alternative, xool ci beneen voie bi ndax dañuy mën a jàllale oto yi foofu yi nga xamante ni ñoom ñoo jógee ci banlieue bi. Gis ngeen moto yi ñu ngi obligé di jël sens interdit pour daal di mën a dugg ci fi nga xamante ni moom mooy ci ville bi. Métti na loolu, métti na loolu. Grand yi, foo jógee? Foo jógee? Waaw, Sandaga nga jógee? Sandaga nga doxee wala da ngaa wàcc?
Sandaga laa doxee ba fii, wàcc ma fenn. Maa tëj sama boutique, dox ba fii. Sànq ba léegi maa ngi dox, wàcc ba fenn. Sandaga laa jógee ba fii nii, dox ba fii nii, jaaruma fenn.
Diggante Sandaga ak fii, yoon bi naka la demee?
Métti, oto moo dem, oto moo dëkk. Lii métti na te doy na waar. Lii est-ce que dañuy fanaan sax? Lii kay damay ragal man moom, xam naa ne moom ay 5 heures yooyu, 6 heures moom sinon dañu fi jógee quoi, parce que lii métti na trop, wax dëgg Yàlla.
Fii Sandaga ba fii, Sandaga ba fii embouteillage.
Oto mënul dem, oto mënul dëkk, te fépp lañu bloqué, yoon bi yëpp dañ ko bloqué, tëj, kenn mënul dem fenn. Loolu du yoon.
Yow fan ngay ñibbi nii?
Maa ngi war ñëwee Parcelle.
Parcelle.
Parcelle laa ñibbi.
Tur bi naka la?
Paco la.
Paco.
Paco, waaw.
Ah Paco, situation bi compliqué na de, lan ngay wax nguur gi?
Doy na waar trop. Xanaa ñu gën ñu gëstuwaat rek, xam ne lii rafetul quoi, wax dëgg Yàlla, nañu jàppale quoi. Ñun amuñ ñu suñu dëkk fii nii. Xam nga lii mën nañ koo bañ, mën nañ ko interdit quoi, bu tawee ñu xool ñu defal ndox mi après bu tawee rek bu ñëwee dem quoi, mais pas mu des bu desee dañuy sonal quoi ñun. Lii rafetul quoi. Waaw, liggéey ñu nañ liggéey, nañ góorgóorlu bu baax.
Sëñ bi, sëñ bi.
Xam nga lan la? Mënuñu am ay bataillon bu toll ni sapeur pompier national. Lii diggante bii nii matul sax 300 mètres. Lii bu demee ba të sapeur pompier national, franchement man dëkk bi xamatuma ci dara. Tey Dakar dafa nekk benn territoire sans état. Ci diggante 8 heures de temps ba léegi nii dafa mel ni Dakar ñun amuñu état. Lii moom, lii dafa ñaaw ci dëkk bu mel ni Sénégal.
Ñu ngi ci tali bi ba léegi.
Oui.
22 heures lañ war a dugg. Ñu ngi ci tali bi ba léegi, mënuñoo fexe ba am oto.
Li ci gën a grave mooy li ñuy dépensé ci ndox mi, des centaines de milliards, te kenn mënu gis xaalis fu mu dugg. Te chaque jour nit ñi di galérer, Sénégalais di galérer de jour en jour. C'est pas sérieux. Bu fekkee am nañ état, vraiment amuñu état bu nga xam ne bii dañ fi nekk pour population bi quoi, seen bopp lañ fi nekkal, ça c'est clair. Lii wane na ko.
Fan ngeen jógee nii? Fan ngeen jógee?
Ñun Pikine lañ jógee. Pikine lañ jógee di dox ba fii.
Fan lañ leen wàccee?
Ah, oto yi demuñu, benn oto demul. On a obligé xool, dañoo tooy xet, ñu ngi xuus ci ndox yi, ah, ànd ak góor ñi, jigéen, heure bii. Tu crois que ça c'est normal? Pendant des années bi Sénégal jotee indépendance ba léegi, bu ñu fexe ba génn situation bi, voilà.
Wala borom deux roues yi ñoom.
Xoolal, sens interdit lañ mujjee jël. Wóor na Serigne Saliou Mbacké, lii ñaano si réew Macky Sall. Xoolal lii, lii rafetul. Camion yi fii fa la jaare, camion yeeg ñëpp a ngi taxaw fële na le. Xoolal gars yi wàcc liggéey depuis 5 heures ba léegi, ñoo ngi taxaw si rang rang bi. Barke Serigne Touba, du yoon waay. Réew mi nañ ñu jàppale.
Jaajëf waay, jaajëf. Grand bi, waaw.
15 heures laa génn usine.
15 heures.
Ndax embouteillage fii nii, rond point Espoir.
Rond point Espoir.
15 heures, 23 heures, ah. 23 heures 14. Ñu ngi nii, mënuñoo rond pont Yara. Gouvernement bu liggéeyut mooy conséquences yi. Milliards yi ñuy pasar pasaree pour lan?
Ñi nañ ñu may suñu jàmm, bu dee mënuñu nañ dem jox ñeneen.
Mais li nga lakk ci gasoil war naa bari.
Waaye grand, heureusement oto bi gasoil, bu doon essence fay na bu yàgg.
Dëgg la.
Léegi on travaille pour qui? Suñuy impôt ñu koy dagg di ko pasar pasaree, ça n'a pas de sens. Ñi nañ ñu may waay.
Dégg ngeen ras-le-bol, cri de ras-le-bol la, parce que gis ngeen population bi li muy dund jamono ji. Comme ni ngeen ko waxee, moom nee na 15 heures la génne usine am fii nga xam ne moom mooy Yaraax Escowa. Depuis 15 heures moom nee na ma ngi ci tali bi pour daal di rallier fi nga xamante ni fa la dëkk, waaye boobee ba tey ma ngi ci tali bi te ci pont Hann bi rek la yem, ce qui veut dire que ni li mu daw taxu koo bari noonu. Gis ngeen gars yi ndeysaan, ku nekk ak may woo pour daal di wax li nga xamante ni mooy li ko metti ci dëkk bi, waaye dañuy gën a avancer rek xool. Gis ngeen ndox mi fii yëpp, gis nga ndox mi dem na ba toll ci autour mur bi, ce qui veut dire que ni fii moom oto bu fi jaaroon boo moytuwul li dal ndaw si nga xamante ni moom moo ñàkk bakkanam fële ca corniche ba moo lay dal, ndax ndox mi bari na torop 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 torop. Mariama Niass bi oto mënu fee jaar ci autoroute fi nga xamante ni mooy permettre ñëpp ñu jóge fa ñëw, metti na. Gis ngeen oto yi ñoo jël sens interdit. Grand, situation bi compliqué na. Ah waay waay, ndeysaan ndeysaan, c'est compliqué. Nit ñi ñu ngi obligé di wàcc di dox, ñii di dox di ñibbi.
Réew mi wóoratul.
Réew mi wóoratul, waaw.
Lii du yoon. Lii du yoon.
Billaay wallaay.
Dëgg la, ndeysaan.
Du yoon, waaw.
Ndeysaan, masa leen sapeur pompier ñi ngi def liggéey bu am solo. Ah dëgg, gis nga li nga xamante ni mooy liggéey bi ñuy def nii, ñu ngi obligé di jël sens interdit pour mën a circuler. Donc gis ngeen li fi xew, gis ngeen ñu ngi wax oto yi nañu dellu côté bële. Donc aha.
Maanaam soo bi sax dëgg la, mais fi mu nekk nii dañoo war a wax si Macky.
Mais fan ngeen jógee nii bala ngeen wax?
Ñu liggéey woon xaw ma heure la ñu wàcc si, waaye 19 heures.
Fan ngeen di liggéey?
Ay jaaxatu si lañ, nous sommes des commerçants. Billaahi.
19 heures ngeen jógee?
Ba léegi yor papa yor yaay, xam nga heure bi ñu fekk ñu si àll bi nii, xamuñu suñu yaay, suñu yaay xamuñu ba tey ñun Seen yaay, suñu yaay boo demee jaaxle nañu.
Li muy wax mi ngi nii. Def.
Suñu papa yi jaaxle nañu. Xoolal ndox mi, xam nga li wóoru lii ma nga say jaar courant jàpp na nga dee.
Dëgg la.
On sait jamais.
Gisoo sànq dama doon dox ko fa solu.
Mais gis ngeen ndox mi mu jógee oto yi nga xamante ni dañuy jógee ay ñoom Pikine ak yooyu, dañuy jox sens interdit bi la ñuy jël nii parce que fii oto mënul fi jaar.
Waaw, parce que tamit xam nga fi mu nekk nii réew mi, fi mu nekk nii réew mi fi mu nekk nii amul loi ki toog si réew mi liggéeyu, xam nga, mais ñu ko votel ñoo ko def rek.
Dëgg la. Dégg ngeen booy parcelle la ñuy ñibbi.
Waaw.
Ñoom waaw man Damay génnee benn son.
Suñu son bi.
Waa taluñu son nag. Wala bëggee dégg dégg def leen ndànk ma wax leen.
Rajo Poco. Rajo Poco la tudd son bi.
Dégg ngeen loolu.
Macc bonde suuf mu neex dëgg sa yàlla ay macc bonde.
Dégg ngeen xale yi ndeysaan, amuñu souci, xalaatuñ ñi nga xamante ni jamono ji ñu ngi ci situation yu péril yu metti yi. Autoroute bi nag courant bi mujj naa coupé. Xam naa ni image yi ngeen waroon a am du baax parce que instant yi nii image yi nga xamante ni moom laa leen bëggoon a proposé du mën a normal parce que courant bi coupé na ci autoroute bi. Donc courant bi coupé na ci autoroute bi, doo leen mën a am image bu normal, mais lu ci mënti am rek dinañ continuer dox ba nga xamante ni mooy ci autoroute Mariama Niass bi pour wan leen li nga xamante ni mooy situation bi ñi nekk ci tali bi di dund. Gis ngeen leen, ñu ngi nii di dox pour ñibbi, mënatuñoo xaar oto yi, metti na loolu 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 situation bi. Ñu ngi nii nag di continuer pour dem ci autoroute Mariama Niass comme ni ma leen ko diggee ak Univers Info TV. Lépp loo xamante ne da ngeen koy soxla ci xibaar, fii lan leen koy joxe à chaud, wàcc ci terrain bi juste pour vous servir. Donc gis ngeen situation bi, elle est compliquée. Camion yi dañoo mujjee taxaw ci digg tali bi ndax ndox mi dafa dem ba mën a leen. Gis ngeen camion bu rouge blanc ba ngeen di seen. Image yi nag du mën a normal parce que courant bi dafa coupé ci autoroute bi. Sànq ba tey yéen a ngi doon am image bu normal, mais là courant bi dafa coupé. Xaw ma coupure générale la, xaw ma si seen côté la, parce que ndox mi ma gis gaw ma ni courant dina fi mën a continuer di ko tenir. Gis ngeen nit ñi ñu ngi dox di dem, wàcc nañ di obligé di dox. Gis ngeen moto yi ñooy jël sens interdit, moto yaa ngi jël sens interdit pour mën a dem. Ah oui, situation bi dafa compliqué, c'est la première fois dégg ngeen niñ koy waxee. Donc la situation elle est vraiment compliquée. Gis ngeen ndox mi fa muy mujjee nag mooy beneen jël beneen sens bi, beneen sens bi la ndox mi nar a jël parce que fii bu feesee ndox mi da koy sottiwaat. Gis ngeen ni mu koy sottee, gis ngeen camion bi ndox mi occupé na ko carrément carrément. Lii xam ngeen ni doy na waar, Gis nga ndox mi ni muy ballee di jëlaat beneen yoon bi nga xamante ni moom mooy jëm ci banlieue bi. Bu yàggee fii tamit day fees, kenn dootul am fu mu jaar. Situation bi daal moo fi am. Mbokk internet Univers Info TV, ñu ni woon nañu wàcc sur le terrain ak lu mu guddi guddi, wan leen li nga xamante ni mooy situation bu metti bi. Bu leen fàtte ni zone de captage aussi kër yi nangu nañ ko, ndox mi bari na, te boo dee xool ba xool sax zone de captage ak autoroute bi dafa jege yoo trop. Donc boo moytuwul ndox mi foofu lay jógee di ñëw. Situation bi la ñuy dund, situation bi la ñuy dund ci autoroute bi. Pont Hann laa jógee ak yéen, dox ak yéen ba Mariama Niass. Gis ngeen oto yi mënatuñ dem, mënatuñoo dikk. Yoon bi moom ndox mi da koo jël carrément carrément. C'est compliqué, c'est vraiment compliqué. Taximaan yi ndeysaan, gis ngeen ñee ngi leen di jàppale, di leen guider. Am na oto yoo xamante ni buñ fi rombee suba duñ dox. Ndox la, waaw, ndox la, situation bu doy waar la. Ndeysaan, metti na lool papa, metti na lool, metti na lool tey, metti na lool. Gis ngeen autoroute bi fi mu ne, ma neexee jaar ci diggu autoroute bi di dox samay soxla, ndax oto yi, oto mënatul dem, oto mënatul dëkk. Su ma neexee ci diggu autoroute bi laay dox, oto mënatul dem, oto mënatul dëkk. Embouteillage bi yàgg na. Dégg ngeen sànq grand bi nga xamante ni dëkk nañ ko suñ micro, nee na depuis 15 heures ma ngi ci yoon bi, Escowa rek la jógee, rallier pont Hann bi, mënul bouger. 15 heures ba tey. Fan nga jógee, soxna si?
Monsieur Diop, Angle Faidherbe.
D'accord. Fan nga war a ñibbi nii?
Nord Foire.
Nord Foire. Mais depuis 15 heures yéen a ngi ci tali bi. Situation bi naka ngeen ko dundee?
C'est vraiment difficile, c'est atroce. Et il n'y a aucune aide ici, tu vois pas de sapeur-pompier, il n'y a rien.
D'accord.
C'est ça qui est terrible.
Le message à lancer à l'endroit des autorités?
Et qui nous viennent en aide. Regardez ça quand même, c'est pas.
D'accord.
Attends, 120 mm, il paraît, on est bloqué depuis 15 heures.
D'accord.
Et tu vois la situation, il n'y a aucune autorité, ni personne. Personne pour aider les gens.
D'accord, merci bien, merci. Ndox ma, maa ngi ca biir ndox ma. Dégg ngeen soxna soosu, Nord Foire lay ñibbi. Nee na depuis 15 heures ma ngi ci tali bi, amuñu benn autorité bu ñu gis pour mun taxawu leen. Amul sapeur pompier ni rien du tout. Mu doon situation bu muy déplorer moom tamit, metti na trop. Foo ko natt rek weesu na ko. Bu lumière bi ñëwoon ba ma wan leen ndox mi ni mu mel, ngeen bàyyi àddina, metti na trop. Grand, naka mu?
Waay, sonn rek.
Grand, foo jógee?
Dakar.
Dakar.
Waaw.
Ñaata temps nga def si yoon bi?
Gallo, xam nga ñaata temps laa def si yoon bi, Gallo? Depuis midi ba tey maa ngi ci yoon bi, mënu maa génn fii.
Ah bon?
Barke Serigne Saliou.
Xam na ma de. Waa, def ma signe rek, def ma signe, mon frère. Ndeysaan, macha Allah. Dégg ngeen loolu, depuis midi ma ngi ci yoon bi, mënul fexe ba egg fi mu jëm. Ndeysaan, man de xaw ma sax fu ma war a jaar man. En tout cas situation bi moo am ci autoroute bi jëm ville. Maa ngi toll ci autoroute pont Hann bi. Gis ngeen oto yi ñu ngi bouger nànk-nànk, petit à petit, parce que yeneen oto yi dañuy jël sens interdit, am na yoo xam ne nag bouger wuñ. Donc ma ni woon naa wàcc sur le terrain ak équipe Univers Info pour jëlal leen li nga xamante ne moom mooy situation actuelle bi gars yi di dund fii. Te xam naa ne c'est un peu partout à Dakar, parce que am na ay images yu atroces yoo xamante ne ñu ngi koy gis ci réseaux sociaux yi, fu tolloog corniche bi, fu tolloog Almadi ak fépp foo xamante ni rek tey ndox mi yegg na fa. Gis nga ak zone de captage, situation bi suba aussi dinañ fa dem dugg ci biir ndox mi, wan leen situation bi xew fële zone de captage, parce que métti na trop. Donc Noonu la demee, noonu la demee. Ñu ngi masawu ñëpp ñoo xamante ni affaire bi dal na leen. Waa grand bi.
Naka mu?
Grand, foo jógee?
Man de maa ngi jógee côté pompier.
Pompier, ñaata temps nga def si yoon bi?
4 heures de temps.
Waaw, mais lii metti na de.
Trop.
Naka nga dundee situation bi tey?
Metti ak sonn.
Aha, fan ngay dem nii, fan ngay ñibbi?
Man maa ngi jëm côté Kaolack.
Côté Kaolack.
Waaw, def naa 3 heures de temps ci yoon bi, mënu maa génn diggante bi.
Ndeysaan.
Metti na.
Ñu ngi leen di masawu. Da ngeen frigoriste bi Kaolack la jëm. Pompier bii de la jógee, neen def na fa plus de 3 heures de temps. Metti na trop. Ndeysaan. Une pensée pieuse à ñi nga xamante ni ñooy ay victimes, ñi nga xamante ni ndox mi nangu na seen kër yi, ñi nga xamante ni ndox mi yàq na seen oto yi, ñi nga xamante ni ndox mi yóbbu na seen bakkan. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di xalaat bu baax te di leen ñaanal. Donc situation bi moo fi ama, sans rien vous cacher. Population bi nag ñu ngi kaas, di xuloo, di wax li nga xamante ni moom leen moo leen metti ci nguur gi, ndax mën nañu jàpp ni fii am na sapeur pompier bu jaar yoon bu fi nekk, wala boog ay way takk der yoo xamante ni war nañ leen mën a taxaw, ndax taw bu ndaw bi rek mu occupé tali bi ba oto mënatul dem, mënatul dëkk, tam mënuñu si wut benn solution. Il pense que c'est déplorable. Donc voilà, situation bi lan leen indiloon, situation bi lan leen indiloon. Suba, mbokk internet yi, dinañ xëy suba teel dugg fii nga xamante ni moom mooy zone de captage, wan leen situation bi nga xamante ni moom moo xew aussi zone de captage. Suba incha Allah, je vous le promets, bu ñu xëyee dañuy dugg biir zone de captage, dem ci kër yi, parce que am na kër yu bari yoo xamante ni ndox mi nangu na ko zone de captage. Koo ko waxul nag, koo ko wax ni mën na laa bañ a gëm, waaye bu subaa bu ñu fa demee ba wan leen image yi, di ngeen comprendre carrément liñ leen di wax que ni situation bi nekkul situation bu ndaw, situation bi nekkul situation boo xamante ni dañu war a toog di seetaan. Ku si nekk a son rôle à jouer là-dessus, te ñun suñu rôle mooy fexe dem fi nga xamante ni fa la lu metti li nekk, ñu wane ko, ndax état bi gën si gaaw jël si ay matuwaay. Gis ngeen nit ñi dañoo mujj obligé wàcc di dox. Dëkk boo xamante ni dañoo dem ba tànk gën a gaaw ay oto nag, moom war ngaa xam ne situation bi metti na, parce que nit ñi fi mu ne seen tànk yi lañ gën a wóolu ko seen oto bi. Gis ngeen oto bi normalement waru woon a jël sens interdit, mais fi mu war a jaar dañ ko baare. Gis nga fi mu jaar, te boo moytuwul panne na bu yàgg, panne na bu yàgg. C'est compliqué la situation. Maa ngi nii di yéegaat pour dem ci côté pont Hann bi. Gis ngeen oto sapeur pompier bi ma ngi noonu di jéem a régler circulation bi. Doy na waar trop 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 sax. Sapeur pompier seen oto ngi nii, ñoom it xam naa dañu bëgg a dem dimbali ji ñi nga xamante ni ñoom ñoo paan fële ci kaw, mais ñoom pour ñu yegg sax problème la, parce que mënuñoo naaw, yoruñu avion, oto lañ yor. Te gis nga circulation bi nga xamante ni moom moo fi am. Voilà mbokk internet yi, lii lañ leen indiloon. Il est presque minuit fii ci pont Hann bi jëm fi nga xamante ni moom mooy Pikine ak Guédiawaye ak yu ni mel, ak yoon bi nga xamante ni moo jëm ay Fann ak ville. Voilà, gis ngeen fële nga xamante ni mooy ci kaw pont bi, déviation ba fa am aussi. Loolu aussi lu ñu war a wane la, ñëpp gis ko. Moo tax bala maa tëj, il faut que mu egg ba foofu wan leen situation bi. Ñu war a dévier, nañ leen dox ndànk rek. Gis ngeen gaay yi dañoo obligé wàcc pour dox, metti na trop. Gaay yi dañoo obligé wàcc pour dox. Tànk gën a gaaw oto léegi, Ndakaaru la xewee, tànk gën a gaaw oto. Mbokk internet yi, lii lañ leen indiloon fii ci Univers Info TV. On vous demande juste de vous abonner pour ne plus rien rater de nos vidéos yi nga xamante ne moom lañ leen di baaxe. Ngeen di jot information à temps yu am solo yu wér. Waaw, jaral ngeen ñu wàcc sur le terrain à n'importe quelle heure, parce que lii lañ digaale ak yéen, lii lañ digaale ak yéen incha Allah, te fas yéene nañ koo respecté. Metti na trop, metti na trop trop trop.
Na trop. Seen gaay, oto yi taxaw na, dara demul, dara dikkul, dara demul, dara dikkul. Ouais. Bonsoir, monsieur.
Bonjour, how are you?
Comment vous allez?
Only Deutsch. Merci.
And your day?
Ah, grande malheur.
Aha.
Ah.
Merci, thank you. Ndeysaan, dégg ngeen nasaraan soosu moom ci embouteillage bi lay wax, nee na malheur la. Soxna si, wàcceel ma verre bi ma wax ak yow. Ah, yow sonno, yow sonno quoi, yow sonno, yow sonno, yow sonno, moo tax bëggoo wax.
4 heures ba heure bi.
Mais fan ngeen jógee nii yéen?
Ville lañ jógee.
Ville ngeen jógee? 4 heures ba heure bi yéen a ngi ci yoon Fan ngeen war a ñibbi?
16 heures ba heure bi. Parcelles.
Mais situation bi compliqué na de. Lan ngeen di wax autorité yi?
Liggéey ñu de, dañ liggéey.
Kii moom mënatul wax, daa sonn, da ngaa xiif. Masa leen coono waaye, masa leen coono. Ndeysaan, dégg ngeen, 16 heures ba tey ñoom ñu ngi ville, mënuñoo bouger, mënuñoo dem, mënuñoo dikk. Ndeysaan. Soxna si, wàcceel verre yi.
Kan ñun?
Waaw, mais sëñ bi, foo leen jógee yéen?
Hôpital Dantec.
Ndeysaan, xanaa da ngeen amoon malade?
Non, non, foofu la ñu liggéey.
Ah, da ngeen liggéey ji woon?
Waaw.
Ñaata temps ngeen def si yoon bi?
Depuis 16 heures, 15 heures 30.
Non, tu peux imaginer là.
Oui.
Fan ngeen di ñibbi nii?
Nord Foire.
Nord Foire. Situation métti na de. Lan ngeen di wax?
Ah, muñ rek, loo wax.
C'est normal, c'est mbirum Yàlla la.
Waaw, mbirum Yàlla la, mais li 126 millimètres rek, je sais pas, xaw ma tali bi mel nii moom.
C'est parce que à Dakar, il y a pas d'assainissement.
Y a pas d'assainissement.
Il y a pas d'assainissement.
Mais gouverner, c'est prévoir. Est-ce que waruñu ko woon a teel a préparer?
Non, ça c'est depuis tous nos chefs d'État qui sont passés.
Mais lii fi xew nii, est-ce que mos nañ koo gis?
Waaw, mais Waaw, voilà quoi.
C'est inédit.
C'est inédit, waaye.
C'est inédit, ouais.
Les saisons ne se ressemblent pas.
D'accord.
Ouais.
D'accord, dégg ngeen ndeysaan, ñi nga xamante ne ñooy docteurs yi jógee hôpital Dantec war a ñibbi depuis 16 heures, ñoom tamit ñu ngi si yoon bi. Situation bi moom ñëpp a koy dundandoo, metti na trop, metti na trop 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 sax. Man de maa ngi nii di jël sama temps di dox. Man temps normal, est-ce que amoon naa fitul jaar digg autoroute naan damay def interview? Gis ngeen leen soxna yi, salaamaaleykum yaay.
Sonn rek, maaleykum salaam sëñ bi, noo def?
Ñu ngi sant bu baax.
Jàmm rek kay.
Yaay booy, situation bi compliqué na.
Metti la def.
Ndeysaan.
Metti, sonn nañu lool, war nañu dimbali. On est très fatigué. Depuis 15 heures 30 la ñu génn suñu bureau yi ba heure bi ñuy wax ak yow.
Fan moo nekk sa bureau, ban niveau la?
Maa ngi côté rue Vincent.
Ndeysaan, war a ñibbi fan?
Maag sama collègue bi ñu ngi ñibbi ba Sangalkam Noflaay. Wallaahi sonn nañu.
Ndeysaan.
C'est très dur. Macha Allah, sonn nañu lool, wax dëgg Yàlla.
Au moins mënoon nañu def kii génn ñenn ñi may ndox ak yooyu au moins.
Ñëpp ñu réconforté ñu quand même, on est très fatigué. Sonn nañu. Buñ may summi ñu summi ma. Man Diouf laa sant.
Ndeysaan.
Sonn nañu, xiif nañu, mar nañu.
Xiif bi surtout, 15 heures ba tey mënoo lekk.
Vraiment.
Presque minuit.
Mais Yàlla baax na. Waaw, nañu am ngëm gi rek, Yàlla baax na.
Masa leen coono yaay booy. Ndeysaan, sama yaram daw na. Boo gisee suñu yaay ji nga xamante ni jëm na mag, yenn situation yi mënatu ko muñ, xiif na, sonn na, mar na. Ndeysaan, boobu ba tey ma ngi ci tali bi moom, nee na rue Vincent la jóge, xaw ma, je sais pas où. Métti na, métti na trop. Doo lekk, doo naan. Gis nga beneen saas bi tamit, oto yi dañ ko occupé. Man de lii musuma ko gis. Xaaral ma jéggi ndànk dox. Tey moom fu ma neex laa jaar ci autoroute bi moom tey. Lii temps normal dama ko xalaat, ñi ma ko sax. Soxna si, ndeysaan, metti na. Ndeysaan, gars yi dañoo sonn, ma ngay ëpp. Salaamaaleykum sëñ bi, foo leen jógee yéen?
Dakar, Dakar.
Dakar. Ndeysaan, masa leen coono. Ndeysaan, man maa ngi balaadewu sama autoroute. Xaaral ma jéggi ndànk jëm côté Camp Forbe. Situation bi metti na trop grand, ah.
Beneen affaire la.
Mais fan ngeen jógee yéen?
Waaw, ñun Dakar lañ jógee de.
Ñaata temps de route?
Depuis 16h30 ba léegi.
Allahu akbar.
16h30 ba léegi.
Li metti na de.
Non, kenn mënul nettali li lan la.
Yàbbil sa singom bi grand, yàbbil sa singom bi grand. Yow ñaata temps ngeen def?
Bon, on a quitté depuis 16 heures, hein.
Depuis 16 heures.
16 heures, Colobane, Colobane.
Colobane bi 16 heures, 16 heures ba tey ba presque minuit.
Waaw, ba minuit moins.
Fan ngeen di ñibbi?
Thiès.
Oh, masa leen coono waay. Mais situation bi, lan ngeen di wax autorité yi?
Bon.
Ndeysaan.
Mooy loolu rek.
Ah, jërëjëf, merci beaucoup. Ndeysaan, lii lañ leen indiloon. Ah, voici la situation actuelle que les automobilistes sont en train de vivre. C'est triste, c'est malheureux et c'est compliqué, mais malheureusement c'est ça. Ah, yow soo noonu dafa mel ni yow dafa mel ni une heure de temps rek nga daw de. Ndeysaan. Ah, ma ngi bouger nànk-nànk nag, parce que lii sànq amuñu ko woon bi mu fi romb, gisoon ngeen ko, mais ma ngi bouger nànk-nànk. Gis ngeen oto bi, oto yi ñu ngi bouger nànk-nànk. Ah, espérons que la situation va se décanter d'un moment à l'autre. De toute façon, sapeur-pompier gis naa leen sànq ñuy góorgóorlu, mais de toute façon fii ñu taxaw fii ma tax fii yëpp ma romb, man gisuma fi vraiment benn way takk der à part oto sapeur pompier boobu ma romboon. Te kooku xam nga ni bala moo yegg moom, xam naa ne 6 heures du matin jot. Li ma wér boo wér mooy dina fi am ñoo xamante ni fii la ñuy fanaan malheureusement.